Ku liggéey lu ndaw lu toll ni peppu bàkkat wala peppu atome te muy lu baax, naa la ko fay. Waaye ku liggéeyal ku mel ni atome ci tuuti waaye ci lu bon, naa la ko fay. Mu ne waat beneen aya: wa maa ya'zubu an rabbika min misqaali zarra fil ardi wala fi sama wala asghara min zalika wala akbar illa fi kitab. Yàlla nee na dara dara réeroo ma ci kaw suuf si lu tuuti mel ni atome. Kon mbokk yi, ñun ndongo daare, bu ñu foog alxuraan mu yem si jàkka yi wala si tàkki, déedéet. Alxuraan fiihi maa fiihi, Yàlla def na fa lu mu fa def. Alxuraan fiihi nabaw man qablakum wa hukmu ma baynakum wa xabaru man ba'dakum. Alxuraan wax na ñi fi nekkoon ni ñu fi nekke woon. Alxuraan ñi fi nekk ba léegi di wax ci ñoom. Alxuraan di wax ci ñi fi ñëwagul suñ fi ñëwee. Kon Yàlla bàyyiwul dara, neen moom fàttewul dara. Maa farratnaa fil kitaabi min shay, amul lu mu fàtte alxuraan. Kon Yàlla aaya boobu ci la tuddee li ñuy wax atome. Atome, ñuy jàng xam-xamu chimie xam nañ ko. Matière boobu, jamono bu mu koy gis, dañoo foog ne moo gën a tuuti ci éléments yi. Moom lañ juppee bombe ba ban bombe atomique, mooy li Américain yi dóoroon Chinois yi ci at yi yàgg yooyu, bare ci 100 000 personnes. Kon ndekete li ñu foogoon atome moo gën a ndaw ci éléments yi, ndekete atome mu ndawee, ñetti éléments ñoo ko composé, mooy électron, neutron ak lan? Proton. Kon su ñu waxee atome moo gën a ndaw, kon ñetti éléments yi ko composé nuñ toll? Nangam ci électron, nangam ci neutron, nangam ci proton, moo ñoo dajaloo nekk benn atome. Kon Yàlla nee na dara umpu ci kaw suuf si lu gën a ndaw. Kon lan moo gën a ndaw atome? Mooy électron, proton, neutron wala akbara, wala lu ko gën a ëpp. Lu mu fa bàyyi alxuraan, lu mu fa bàyyi. Kon buñ tax alxuraan ci jàkkee la, ci tàkkee ci allahu akbar julee néeg, déedéet. Alxuraan la hawla wala quwwata, xamuñu ko, suñ ko xamoon, allahu akbar, duñ ñee kenn, dañuy ñee. Waaye luñ ko réeree nag, bari na kuy jàng aaya di ko romb guddeeg bëccëg, xamul si biir, xamoo. Kon Yàlla nee na nañ góorgóorlu. Ku fàttewul lu ndaw lu toll noonu la, lan lay fàtte? Kon fa tabarakallahu, Yàlla ci la jëlee suuf boobu, defaral ko Seydina Adama, jël leer bi des of ko ci moom, ci la commencé noy. Tabarakallahu, Yàlla pare ci moom, Yàlla ne malaaka yi: usjudu, sujud leen, xaweeku leen lii kan di Adama, sujud leen ñeel Adama. Du sujudu jaamu Yàlla de, sujud taazim la, sujud pour màggal, màggal nguurug Yàlla. Malaka yëpp sujud illa Iblisa, ba mu des Iblis. Aba, nee na maa lànk, wastakbara, mu ngànd ngàndelu, fu mujjee ci kéeféer yi, wa kaana mina kéeféer yi. E fa tabarakallahu, Yàlla ne Iblis: lu tax defoo li ma la sant? Mu ne ko: ana xayru minhu, kii maa ko gën, yaa ngi ma bind ci leer, kii yaa ngi ko bind ci suuf, te suuf lëndëm la. Moo tax ngande ngandelu moo sonal Iblis, moo ko yóbbee mbugal Yàlla. Ak lan? Maa la gën. Nañ bàyyi gënalante. La fadla li ahadin ala ahadin, kenn gënu sa morom. Ñun ñëpp jaamu Yàlla lañ. Kii nii la sant, keneen la sant, ah, nañ bàyyi loolu. Kii ku xonk la, kii ku ñuul la, nañ bàyyi yooyu. Kon li ñu alak la Iblis mooy loolu. Yàlla na ko tey dàq naa la. Mu ne ko: Yàlla, nangu naa, waaye ñaan naa la, bàyyi ma fii ba bés penc. Yàlla na ko: may naa la ko. Mu ne ko: ni nga ma dàqee, dinaa fexe détourné sa ki nga ki tax ma nga dàq ma, naa ko détourné ak mbooleem njabootam. Yàlla na ko: demal.
Yow ak ñoom nan lay def? La am na ana jahannama minkum ajmain, dinaa fese jahannama tep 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 ci yow ak ñu la topp. Te mbokk yi, ah, mu ngi ci de, mu ngi ci de, mu ngi ci. Ne Yàlla dinaa fexe ba sër mu xewi, sër xewi na lu xew tubéy da nga ko ba mu dang, yemuñu foofu de, xotti ko ay ñaas ñaas, su dee ko lan, ah ah, xotteeku le déchiré, dina ko wax de. Kon lu mu wax mu ngi ci de. Kon góor sol lu xotteeku sax daganul, surtout jigéen. Ne Yàlla dinaa fexe ba seen karaw yi dañ ci jokku rek, ñu tuddee ko lan, yee ah mees, dafa xaram de. Même su ko jabar élimaan bi defee dafa xaram, même na ko jabar xalifa bi def dafa xaram, ku def rek dee dugg safara. Te léegi lu ñuy def cheveux naturel, déedéet, cheveux monté la, cheveux monté. Naturel mooy bi nga juddaaleel, bi nga juddaa mooy naturel, bi nga moo bële monté la. Ngir soo tootee doo tilaal ak moom, da nga koy lan, da nga koy démonté, wala da nga ko monté woon. Kon soo da nga koy démonté, kon cheveux monté la woon. Cheveux naturel mooy bi nga juddaaleel, xanaa kay wat rek wala sisu ko rek moo tax nga tàggoog moom. E ne Yàlla dinaa fexe jigéen duñ sol lu gudd, lu gàtt rek. Dinaa fexe duñ sol lu yaatu, lu yaraax. Kon ñu ngi ci, Iblis mu ngi ci de. Naa fexe ba léegi kay mu ngi ci rek. Naa fexe ba rafetal lépp lu ñaaw, lu rafet ma ñaawal ko, lu ñaaw ma rafetal ko, ba ñu foog ne lu ñaaw bi dafa dagan. Waaw, ñuy carte rek, carte bi léegi ñu ngi ko moderniser ba foog ne ah lu dagan la. Riba bi teel a gën a ñu ñuy ribaaloo rek. Riba dafa xaram, te riba bu gën a ndaw dërëm xaram. Te xoolal, ngeen baal ma àq de, même seen réseaux sociaux yi, xam nga ay opérateur économique yi def ne ay labal ma ni ay léegi labal ma la nga jënd crédit ñaata, riba la nga la labal ma yooyu, riba lañ ci dugal de. Soo lebee 10 ki ñuy fekk lu ñuy dagg fukk ak ñaata, ñu ngi lay lekkloo riba. Ku ko baal balaa ngay dee sa loxo bi ngay koy kocee di tucc tucc portable bi rek, da nga dina kii day nagam. Waaw, te leen di tucc tucc rek di lebal ma rek. Et kon mbokk yi, Iblis lu mu waxoon mu ngi ci. Te Yàlla ne woon na Seydina Mohamed: xul li azwaajika, waxal say soxna, wa banaatika, say doom, ak kan, wa nisaa'il mu'miniina, ak jigéen jullit ñi. Waaw, jigéen jullit ñi, ndax sama bos génn na ci? Ndax sama magi jigéen génn nañ ci? Ndax sama rakk yi génn nañ ci? Lu mu leen wax? Yudniina alayhinna min jalaabiibihinna, nañuy sol lu yaatu, sol lu gudd, sol lu fat. Zalika, sol lu gudd, lu yara, lu yaatu, lu fàtt, noonu la ñu war a xamee jigéenu jullit. Ak mbokk yi, kii kan la, kan la bàyyi? Sama soxna du sama doom. Suñ toppoon yi, kon coow bi am fan yi ci élection Miss yi, ay affaire yooyu. Lu ko def la, lu ko yóbbu la loolu, sol lu gàtt di cakat cakat ci kaw podium, ñu koy filmer. Su bàyyam déggoon yaa ayyuhan nabi, du ko bàyyi mu dem. Su ko yaayam déggoon, du ko bàyyi mu dem. Su ko ndaw su ko déggoon, du ko bàyyi mu, du ko dem, du ko def. Ngir déggul yaa ayyuhan nabi boobule. Qul li azwaajika, waxal jigéen jullit ñi. Ngir ki ko def génnu ci, yaayam génnu ci. Ba ñàkk ko dégg moo tax mu def ko. Te mbokk yi, baayam jullit la, génnu ci yaa ayyuhan nabi. Yaayam jullit la, moom jullit la. Ki ko doon filmé jullit la. Technicien bi ko doon jàppale di réaliser émission bi jullit la. Jury yi, ah, ñu doon juger affaire yi, mool na wala moolul, tant que mool na ay taay naan taay nangam, jullit lañu. Ñu ñuy seetaan Jullit lañu. Kon ana yaa ayyuhan nabi? Kon Alxuraan bi gëmuñu ko, si làmmiñ bi la jëm. Moo tax li ñuy dal, ñuy dal rek. Kon fa tabarakallah, Iblis mu ngi ci de. Kon moo def loo la. E Yàlla ne yaa Adama, balaa loolu mu ne ko mu ëf ci moom nelaw, génne ci moom benn mbindeef bu ñu naan Hawa, ñu soxnaam. Bi mi yeewoo jeng dem ci moom, bu ko laal, malaka ne ko max max yaa Adama, yow bul laal, bul jege ki, waroo ko laal, waroo ko jege. Mu ne ko kayf? Adama ne ko lu tax du ma ko laal? Mu xad xalaqa Allaahu lii kan li kii man maata Yàlla bind ko, lu tax? Wa allama Adama kullaha, li ko Yàlla bindee ci la ko xamal mboolem mbir li amoon, li amagul, ci la xam ne kii man moo tax Yàlla bind ko. Yàlla na ko ba nga joxe canam. Mu ne ko loolu mooy canam? Mu ne ko Adama gesu gisul dara mu budul ci asamaan si laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko jëmm ji laaj xam ne yaa yow Yàlla ndawoo doo dende ak ku ndaw turi kii laa jël cane ko Xawa. Yàlla na ko nag balaa nga koy jël am na li war sa diggante ak moom. Kii nanga ko can balaa mu ñëw sa kër, tabaxal ko néeg ak kër. Adama nangu naa. Mu ne ko bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle, bul door, bul saaga. Ndax léegi ñu ngi ci ñuy dóor jigéen léegi ba dammu bëñ bi wala liif ko ba kawaas bi daal di kooku Yàlla santaane ko. Kon bu mu xiif, jigéen ñaa ngi xiif de. Waaw, parce que góor yi soo déggee ñu naan jigéen ñoo yore kër yi, su ma ko déggee ma mer. Waaye xan kay góor yi yoratuñ kër yi, jigéen ñooy xëy si dang-dang si marché yi dem jaay, ñuy jaay lu ne ndeysaan si mbedd yi ngir indi ko si kër gi. Wala nga jaaxaan rek di laaj kollu bi rek, yaa ngi lekk musiba de. Ngir dundal bi yow la war, moom lu ko war wa xar na fii kun na toog si kër gi moo ko war. Kon jigéen toog si kër moo ko war, góor dem uti ñëw jox ko, waaye jigéen dem uti dundal boppam waru ko. Kon na góor yi bàyyi caaxaan e toppatoo jigéen yi, loolu mooy wareef bi. E Yàlla na ko yaa Adama uskun, yow Adama yow sa jabar dëkk leen aljana te lekk leen lu leen soob si aljana, waaye nag bu leen laal garab bi. Waaye nag Iblis fexe na ba jàdduloo leen ba ñu lekk garab. Adama, Xawa lekk garab bi, Adama mos ko, Yàlla ne malaka bi xoj ko. Yàlla na leen xanaa teroo ma leen garab bi? Yàlla ñu ne ko ahankay. Kon wàcc leen. Yàlla wàccee Adama ci Sarandib, montagne Sarandib ci Sri Lanka, ñu koy waxee Ceylan, ñu koy waxee Sri Lanka, Sri Lanka si Sri Lanka si Inde. Wàcce Hawa Jadda, wàcce Iblis mooy Babil ci Irak. Moo tax muy tàkk rek, muy tàkk rek, ñuy dox di wërante ba daje Arafa. Yàlla ñu ànd, Yàlla may Adama ci Hawa 40 doom ci 20 om. Xam nga jigéen ñi oh ak bëri, bëriwul de, yow ba dafa baax de, ngay tere noppalu rek, ki jël fi ki jël fa rek nga noppalu, waaye ñaari bëñ, ñetti bëñ su dammee nga perte, baaxul. Yàlla moo ne tanakahu yonent bi wa tanazalu, takk leen te meññi meññi meññi. Man yonent bi damay ëppal sama yeneen yonent yi ba ci penc. Léegi nag jigéen ñi seen jur Ñaar ñett ñu arrêté ne dama sonn, wala l'espacement des, ah, naka naissance, sorel njur. Ñuy def planning rek, daan per rek, di piqûre rek, di jam rek. Te yemuñ léegi, yemuñ foofu. Léegi ñu ne léegi dañuy def avortement. Avortement xam nga médical sama ma clandestin la. Ku ko def rek, rey nga bakkan. Planning benn lay la am ak avortement. Planning, suñu xam jigéen bi mënatul ëmb, su ëmbee bakkanam mun na si des, kon l'islam may na ko mu def planning. Waaye doom ju nef nef ta du lay pour planning de, déedéet. Suñu xoolee, docteur yi xool ba ne jigéen bi su naree aussi ëmbaat rek mun na ci dee, kon di l'islam may na ko. Kon benn lay warut la am, benn lay boobu kese la am. Ñaareel bi mooy avortement. Ñu ne su bàyyi ëmbalee doom, wala nijaay ëmbal jarbaat, wala mag ëmbal rak, ñu ne doom jooju ñu ko war avorté. Baay ji ëmbal doom, nijaay ji ëmbal jarbaat, xam nga lu war si moom? Kàcciri, dañ ko war a dóor 100 yar. Loolu Yàlla wax, Yàlla wax avortement. Avortement fan la ko Yàlla may? Kii ëmb bi attanu ko, attanu ko, attanu ko. Kon l'islam bakkanu yaay ji lay favoriser bakkanu doom ji. Benn lay boobu kese, benn lay boobu kese, benn lay boobu kese la am. Yàlla bakkanu doom ji la, yaay ji la favoriser bakkanu doom ji. Kon ñu may ñu avorté ëmb boobule. Waaye bàyyi ëmbal, yaay ëmbal tax ñu avorté, ku ko def rek rey nga bakkan. Yàlla nee na ku rey bakkan tey ko, sa fa jazaa'uhu jahannam, Yàlla mooy sa pay. Yemul foofu de. Wa ghadiba Allahu alayhi, Yàlla dina la mere, wala annahu, Yàlla dina rëbbu, bu a'adda lahu azaban alim, Yàlla dina préparé mbugal bu metti lool. Kon mbokk yi, dañoo war a, ñu ko waxee de, tubaab yi ñoo baax, dañoo war a criminaliser affaire bi. Dañ ko war a criminaliser. Ku def avortement dañu jàpp ko crime, tëj la. Kon ñuy tëjee ñuy jaay affaire boobu, ñuy jaay affaire boobu, ñuy tux affaire yooyu, di high dose, ñuy tux high dose. High dose mooy simokaali, mooy awee si yoon bi, ñi bee si ñaal bi rek. Waaw, kuy affaire boobu da ngay dox si dem si route bu rafet bi rek. Waaye soo dëpp, yaa ngi si ñaal bi di kayañ kayañ rek, mel ni ku sant Babul Jaxate. Ñoom ñoo koy wax de, ñu ne ñoom ñoo ne ah, tuf tuf du gaynde bara war a ba daaji, war a ba daaji ba mara ñoo ko war a ba daaji, mooy tuf tuf du gaynde, du gaynde waaw ko naan moom mooy kayañ kayañ rek. Kon kuy def loolu dañu war a ko criminaliser comme na le. Te mbokk yi, te jarul avortement. Yàlla fu mu teg mbiram yi, suñ ko fa tegee, wallahi jigéen duñ ko def loolu. Yàlla moo ne: Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidu arham wa ma tazdaadu kullun fi kitaabi. Ah, Yàlla moo ne, Yàlla moo xam jigéen bu ne ñaar doom la war a ëmb, nu mu koy ëmbee, nu mu koy wasinee, Yàlla ko xam. Na ma médecin yi baal, docteur dina kii, dina encadré jigéen 9 mois, du am benn problème. Bu mu def accouchement bi mu am problème, ku fa jaar? Yàlla. Mu encadré jigéen, mu ne avortement boo xamante ay problème kese la, bu mu def accouchement bi benn problème du am, mu ñoo nekk lu yomb. Lu fa jaar? Ah, Allahu wahid moo fa jaar. Kon su ku xool, ngeen baal ma, fu doom di jaar bu lu Yàlla, dara mënu fa jaarloo doom, dara, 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 dara. Te mbokk yi, nañ daloo xel yi, bàyyi suñu affaire yooyu, parce que Yàlla jaarale dañoo def, Yàlla dafa planifier affaire ba pare. Ngir soo xoolee jigéen, ngeen baal ma, lu war a jóge si jigéen ak góor, fu ñu dajee, fu ñu dugg, day tëju. Yàlla wax na ko si Alxuraan, lu fa dugg rek day tëju. Ngir doomu ak góor bu wér, sa walax njaan yi mot na 1 million si sa biir.
Wala njaay ne war na ci doom si góor, góor bu wér, wax ma ko feebar rek comme gaa yooyu de sant jax ñooñu seen wala njaay ay 50% rek. Waaye ku wér 1 million si wala ay sperme, loolu la sperme français Omar. Dama waaw, dama poussé rek, sama tubaab yu baax. Sinon damay sarande, dama poussé rek, damay pousse tubaab bi ñëw paas wala may rey tubaab bi. Kon 1 million sperme ñoo nekk si góor bu wér. Waaw, jigéen bu wér 4000 ovule moo nekk ci ay biiram. Waaye ndax loolu yëpp, waaye 400 yi ñoo baax bu nekk doom. Ndax jigéen mun a am 400 doom mu nekk? Yàlla moo planifié affaire bi, fi doom war a nekk, lu fa dugg rek day tëju. Su ñaar duggee day nekk seex, su benn duggee day nekk benn doom. Su ñaar dugg tey wala njaaloo am na bopp, am na geen. Su duggee boppam doom ju góor lay nekk, su duggee geenam doom jigéen lay nekk. Suñu juyaala bii bopp bii geen day nekk seex bu góor, bii góor bii jigéen. Suñu àndee jugee, suñu àndee dugg ak geen, ñaari doomu jigéen ngay am. Suñu àndee dugg ak góor bopp, ñaari doomu góor ngay am. Ndax Yàlla parewul fu mu ko waxee? Lillahi mu ko sama ardu yahabu liman yashaa inaasan. Yàlla mooy may ku ko soob doomu jigéen kese. Fekke walax njaan yi geen lañ duggee. Wa yahabu liman yashaa zukur, mooy def ëmb bi muy góor, fekk walax njaan yi bopp lañ duggee. Aw lan yuzawijuhum zukranan wa inaasan, wala ma mélange ko, bii duggee bopp, bii duggee geen. Nee na way man yashaa aqiiman, man may def jigéen boo xamante ne du am doom, wala góor boo xamante ne mënul am doom. Yàlla parewul planifié affaire yi, ñu ko fa bàyyi. Kon Alxuraan lu mu bàyyi dara, kon nañ bàyyi affaire yooyu. Yàlla ne Adama, Hawa ñu ànd ñaar ba 20 ëmb ci 40 doom, bu mu la doom bu mujj bi nekkate leeru Seydina Muhammad bi nekkoon Adama, foofu la war a toxu. Na ko si gàttal, comme guddi gi day dem, leer bi di wàcc di wàcc ba yegg si Seydina Idris. Barke leer bi moo tax Yàlla yéege ko maxaama, wa rafaanaahu makaanan aliyyan. Barke Seydina moo tax Yàlla yéegee Seydina Idris maxaama. Ba yegg Seydina Nuuhun, barke leer bi Yàlla musal ko ci géej gi nga xamante ne Yàlla moo tawal asamaan si, balal suuf si juróom-ñaari guddi, juróom-ñetti bëccëg. Sab'a layaalin sab'ata ayyaamin. Waaw, suuf si taw ba asamaan yi taw, suuf si di bal ndox. Fekkee Nuuhu Yàlla ko yebal mu def 1000 at yu manqué 50 at dund na ko, muy woote ci Yàlla, ñu ko uyu bëriwuñu, ñu koy toroxal, di ko dóor, di ko kuntaaba. Yàlla ñi woo naa leen guddi wala bëccëg, waaye ñi ma si uyu bëriwul de. Ñu sonn, Yàlla na ko nag mu ne Yàlla laa tazar bés ni ko tey bul bàyyi dara ci kaw suuf si mais kéefir day yaaran képp kuy jéefir bu fi bàyyi benn toq kéefir. Yàlla na ko lu tax? Mu ne ko ngir in tazarhum, soo fi bàyyi ñu duli baale dañuy sanku jaam yi rek. Ah, te duñ jur kenn bu dul ay yéefar kese, ngir lu bon lu bon lay jur. Limon lu muy meññi pomme déedéet, forox rek. Yàlla na ko nag lu ne nag lu ne am na yoon. Kon fas nay fulka na nga defal gaal. Sama mbugal bi si gaal laa, si yoon géej laa ko war a jaarale. Nu ko di defal gaal, ñu ne ah, ab yonent comment delluwaat nekk ab lawbe. Kon Seydina Nuuhu ci la xam-xamu menuisier feeñ, ngir moom moo njëkk a yett Nuuhu. Suñ ko rombee ñu koy ñaawal, di ko mbellee bay def gannaawaay si biir gannaaw àll si biir gaal boobule. Bi mu paree nag Yàlla tawal, Yàlla taw si gàttal, ngir guddi gi dafa gàtt. Waaye gaal bi di dox ci barke Seydina Mohamed, moo tax Yàlla teral gaal bi. Yàlla na ko bismillah mujreha mursaaha inna rabbi la ghafurun rahim. Gaal bi daw guddi daw bëccëg ba mu ter si duudi. Kon ngir kii kan barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer bi yegg ba Seydina Ibrahim, barke leer bi Yàlla musal ko ci safara bi nga xamante ne Namruus bun Kanaan moo ko si sànnoon.
Yàlla na ko yaa naaru yow safara. Fekkee ñu ne ko, ñu ne kii gaa yi, Iblis ne gaa yi xariquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. Ki làkk leen ko mu jeex fi, ngeen dimbale ko seen yàlla yi. Su ko nar a jëf, bu leen ko ree de, bu leen ko kii de, dañ koy làkk mu nekk doomu taal. Mu sànni ko safara si. Yàlla na ko Yàlla sa safara si, yaa naaru yow safara si, kuuni bardan, nekkal seddaay, wa salaaman ak jàmm ala Ibrahim, ci Ibrahim. Kon ngir kan? Ngir barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer bi di waaj ba yegg si si doom di Ismaïl. Barke leer bi, Yàlla musal ko ci rendi bi ñu ko boole rendi ba ci Tabaski. Fadaynaahu bi zibhin wala bi zabhin azim. Man maa ràmmu Seydina Ismaïl ak gàtt bu Tabaski ngir kan? Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer bi waaj ba yegg si Seydina kii maamam di Abdul Mutalib, turam mooy Sewdul Hamd. Yonent maamam yi seen tur yi dafa am ay tur dàkkantal. Ngir Abdul Manaf turam mooy Mughira, Kaab turam mooy Zeyd, turam dëgg-dëgg. Ah, Nadr turam mooy Xays, Kilab turam mooy Hakim, turam dëgg-dëgg mooy Hakim. Kon seen famille am nañ ñetti Mudar, am nañ ab kii Mughira bom ngir Abdu Manaf turam dëgg mooy Mughira, Mudar turam dëgg mooy Mughira, Mudrika turam dëgg-dëgg mooy Mughira. Kon famille, seen famille am na ñetti famille turi Mughira. Kon ay tur yooyu, ay tur yi Abdu Manaf tur dàkkantal la, Mudrika tur dàkkantal la, Mudar tur dàkkantal la, Kilaab tur dàkkantal la, turam mooy Hakim. Kon bu mu yeggee ci maamam Abdul Mutalib, barke leer bi moo tax Yàlla musal ko ci Abraha. Ci Abraha, buur bi nga xamante ne moo ne day toj Kaaba gi ànd ak ay gëléem ak ay ñay. Bu mu dajee gëléemu Abdul Mutalib, mu jàpp ko. Bu mu ko déggee, mu ñëw jël ci gëléemam yi, mu ne ko: "Yaa ñàkk fulla, ma foog ne da ngay laaj, da may ñaan bu ma toj Kaaba gi." Mu ne ko: "Walil bayti, lil bayti rabbun, néeg bi am na borom." Mu ne ko: "Almaalu, gëlëm yi, maali sama alal la, maa ko delloo ma ko force. Waaye nag walil bayti, néeg bi am na borom, yaxmihi, dana ko sàmm, dana ko sécurité bi himaayatihi al azim, ci sécurité bu màgg boobule." Yàlla alal ñoom ñëpp ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaara min sijjiilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. Yàlla toroxal leen ci ay picc yi langoo mel ni ay avion bombardier, seex ay xeer ñu koy sànni ci kaw gaay yi, ngir gaay yi ñoo bëri woon talu si 60,000 soldat, ñu toj Kaaba bi kese. Barke leer bi tax na Abdul Mutalib koo gis rek sopp ko, naw ko, ba Yàlla ne ko mu gënt lu mel ni ceen moo jóge si ndiggam jëm asamaan. Mu wax ko borom xam-xam yi, ñu ne ko benn yonente moo des ci sa askan la nar a jóge, benn yonente moo des ci sa xeet la war a jóge, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu gëntaa, ñu ne ko gasal Zamzam. Mu ne ko waay, teen bu suul ay ati at, fan laa koy gisee ba gas ko? Mu gëntaat ko, ñu ne ko fu ñu rendee jur gi, feesoo ko fii, diggante am na néegu xorondom, picc baa nga ci tong, foofu mooy Zamzam bi. La ko tàmbalee gas, waa Makka ne kii dafa waaye di de, teen bu suul ay ati at, kii commencé na dox. Waaye muy continuer rek am pas-pasam di gas ba yegg ci pind bi. Tabarakallahu, bi mbir bi xaacoo, gaa yi ne ko ah, waa ji fawul de. Ñu ne ko ndoo ko fi gasee, mu nekk taranga yu kese ak sa njaboot. Mu ne wallahi kii maa koy gas, kii maa koy Gas. Ñu ne ko nag ñu ne ko bàyyee, ñu ne léegi nag nañ ut ku ñuy atte. Ñuy dem ci àll bi, yëpp ay ndox, yëpp ay lekk, dem foo xamante ne lekk jeex na, naan jeex na, pexe amatul. Dañuy xaar kenn ku day gas bàmmeel tëdd ci. Ku njëkk a dee ñu suul la, ku mujj a dee suuf si delloo, ngelaw delloo suuf si kawam. Mu leen man du ma góor goo xam ne damay toog di xaar dee. Ci la jógee war gëlëm bi, bi mu seexee ci ndox bàlle, ñu naan ci biir seen bagaan yëpp. Mu ne ate kañ dem? Ñu ne ko déedéet, Yàlla mi la may ndox si àll bi moo la may Zamzam, na ñibbi. Mu ñibbi di ko gas ba mu ne Yàlla, li tax ñu may doyadi, amul njaboot. Kon ñàkk njaboot baaxul. Yàlla Yàlla may ñu amul njaboot. Ak Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Donc li tax ñu may doyadi, dama amul njaboot. Li su ma amoon njaboot, fu ma taxaw ñu taxaw, kon du ma def lii. Waaye su ma amoon njaboot, Yàlla dinaa rey kenn jaamoo la ko. Yàlla may ko mu gas Zamzam bi ba mu yegg, Yàlla may ko njaboot ci 10 doom ci lu siw, wa 12 ci lu wér. Bokk na ci doom yooyu Abu Talib, Hamza, Abbas, Aqil. Waaw. Abbas ak Aqil ak ñeneen ñi ba 12 yi mool wala 10 yi daal di mool. Mu gënt Yàlla ne ko, yaa waxoon danga soo amee doom nga rendi kenn jaamoo ma ko. Mu xëy rendi ab gàtt, ab béy. Yàlla na ko, haza laysa muraad, lii du càkkutéef bi de, lu ma bëgg du béy bi de, li nga waxoon laa bëgg. Léegi sax mu gëntaat ko, mu rendi ab gëléem. Yàlla na ko, lii du mbir bi, li nga wax rek ngay def. Yàlla ne woon doom, kon doom ngay rendi. Fa tabarakallahu, mu woo njaboot yi ne leen dama waxoon de, te gor ci wax ja. Kon maa ne woon su ma amee doom, ma jël kenn rendi ko jox ko Yàlla. Doom yi su nekk doomu tey, hop, hop, ñëppay fàq. Waay, père dafa commencé naax léegi, waaye kii ay doom, mooy lan? Amul fenn. Kii fi bàyyi ganaar ak xar yi dem bàyyi rek. Waaye paa bi dafa dapar waay. Dañ koy bu dalal xel bi xool ko. Waaye dañoo ne, nahnu laka muti'un wa li amrika saami'un. Yow sa ndigal la ñuy topp, sa wax la ñuy déglu. Faf'al maa shi'ta yaa za shaybatil hamd. Defal loo soob si ñun, yow borom bejjaaw bu rafet. Defal la soob si ñun. Kon doom yooyu bokk doomu tey. Moo tax lu ñu am, ñu tey amu ko. Ñu tey amu ko de. Ngir barke dañ koy jënd, kenn mayu ko. Barke yaay, baay dañ koy jëndee. Léegi nag benn affaire moo am, affaire bu garaaw. Njaboot bi léegi dañoo jum di utee barke feneen bu dul fi ñu ko war a utee. Moo ci sëriñ si, sëriñ si borom karaam bu guddi kon sama bos ak borom kaala yi. Ñu xuggale ko rek. Yow balaa ngay xëcc doomu jàmbur di ko aakimoo, di ko manq, ah? Ko manq mel ni singom, di ko princé. Baay moo ko defar, yaay moo ko defar ba nga jot ci. Nga détourné ko yaayam, na ko man maa si, doo tus, doo dara, maa si lépp, maa lay ràmm ëllëg. Danga mën a ràmm sa bopp, moo ràmm kenn ngay ràmm doom jàmbur. Kon nañ utee barke si baay. Sëriñ si day mottali rek, sëriñ day mottali, mayul dara. Baay moo la defar, yaay defar la, ba sëriñ gis la, la aakimoo. Lu tax aakimoo bi nga nekk tout tànk, bi ngay, nga baal ma, bi ngay saw si lal bi, bi ngay def gaanawaay si kii bi, ba mu xaar ba nga baax, ba commencé di am ay kii, ay affaire ba nu koy waxee ba cet. Mu commencé daan di la kii, ah, dama lay yëgal ci Yàlla. Moom yëgul fen ba yëgal feneen kenn. Yëgul fen, yëgul fen ba yëgal keneen. Ku yëgoon, ku yëg, day ragal Yàlla. Ku yëg du taxale baay ak doom, du taxale yaay ak doom. Waaye xoolal sëriñ ci léegi rek, taxale doom ak yaay rek lañ fi nekk.
Léegi nag ko xaram moo tax ñuy faju ay fu ne rek, ay Maroc, Allemagne, France, ñu wér mukk. Xeeb nañu docteur Sénégal fii naa ñooñu mënuñu, dañuy dem ci tubaab yi, tubaab yi di dañ dem rek. Ñu dégg na diw dee na fële, corps bi di ñëw si avion bi du sàngam. Waaw, daanaka soo lekkee lu aram da ngay dee si àll bi rek. Ngir soo xamoon mun da nga ragal Yàlla. Yàlla moo ko wax: innama yaxsha Llaaha min ibaadihi al ulamaa. Yàlla nee na borom xam-xam ñoo ma war a ragal ngir ñoo ma xam. Xam Yàlla ba pare di def lu bon, kon xamoo ko. Te du ñu woote ay du aarif la, xamuñ dara. Aarif ay yoon la. Xam borom xam-xam, xam-xam amatul de, am lu am, jàng moo am. Jàng bëri na, waaye xam-xam commencé na di nax saay, commencé na di nax saay. Jàng bëri na nga al ilmu elmaani, xam-xam ñaar la. Ilmu fi sudur, xam-xam bi si nekk si xol. Wa zalika yanfa, boobu mooy xam-xam bi njëriñ. Xam-xam bu nekk si xol mooy bi njëriñ, du la bàyyi moom ngay def lu bon. Waaye beneen mooy ilmu fi sutur bi nekk si kaye rek, yow da ngay liir rek. Boobu nag moom xujja bay na ko benn naas, xujja soo waxee làkk arab ñu wax waa ji moo garaw, nga wax ba gëggal sikki mi, ah, làkk arab, làkk arab, arab làkk la rek, arab làkk la. Kon lu lay la si diggante doomu aadama yi. Ah, waa ji garaw na, waa ji garawul dara. Moo tax xam-xam dafa commencé nax saay, njàng moo bëri. Te lu koy wane, dañoo toll si mujjantalu jamono. Yàlla moo ko wax yonent bi: min asraati saa an yurfa al ilmu wa yazhara al jahlu. Bokk na si mandarga mujj àdduna, xam-xam day commencé nax saay, njàng day bëri, xam-xam day commencé néew. Réer mooy bëri, moo ko réer moo bëri. Toog si télé yi, toog si rajo yi, gis ku wax fekkee du domaine am. Ñu bëgg plateau yi suñu fay invité, ñu invité koo xamante ne xam na, waaye woo koo xamante ne muy wax xamu si dara, ku day sànku. Ngir ñeenti ñoo am, ñeenti ñoo am, ñeenti doomu aadama ñoo am. Ki xamul te xam ne moo xamul, moom xamul, xamul te moom xam na ne moom xamul, kooku kan la? Jaahil la yadri, xamul, waaye te moo xam na ne moom xamul, kooku jaahil la, dafa réer, kooku day sankaate. Xamul mais wóor na ko ne moom xamul, kooku jaahil la. Beneen bi, koo xamante ne xam na ma xamul ne moom xam na, kooku day nelaw, dañ ko war a yee. Wax dëgg ngeen ko, ñeent la. Ku xamul te xam na ne moom xamul, kooku dafa jaahil la, dafa réer, dañ ko war a amat. Kooku moroomam bi mooy ki xam te xamul ne moom xam na, kooku day nelaw, wala mu nekk complexe, dañ ko war a yee. Beneen bi, ki xamul te xamul ne moom xamul, oh subhanallah, xamul te xamul ne moom xamul, kooku dafa sànku. Am luñ ci wax fattani buuxu, am ñu ne faxtuluhu. Ah, ñaar moo ci moom. Am ñu ne kii xamul te xamul ne moom xamul, kooku dafa sànku te day sànkaate. Am ñu ne ah nañ ko moytu. Am ñu ne kooku dañ ko war a éliminer, mu dugg si kii bi terrain bi, kooku day sànkaat. Ki baax mooy ki xam te xam na ne moom xam na, ku mooy boroom xam-xam. Ki xam te moom xam na ne moom xam na, kooku boroom xam-xam la. Ko lu war a fattabi uhu, nañ ko topp. Kooku moo lay gën yóbbu la si lu baax. Kooku du détourné kenn dugg si way juróom. Te mbokk yi, beneen des na de. Fu nga nekk boroom xam-xam, foo nga nekk an yakuna aarifan bi rabbi. Boroom xam dafa war a xam Yàlla. Ñaareel bi, mutawakkil alayhi fi hawaji al kulliya. Da nga war a wéer si Yàlla lépp lépp lépp. Boroom xam-xam, mutawakkil alayhi fi hawaajihi al kulliya, da nga war a jox si Yàlla lépp lépp lépp. Beneen bi, saadiqan fi axwaalihi. Borom xam dafa li war a wax dëgg.
Xam-xam dafa war a wax dëgg. Beneen bi, muxlisan fii afaalihi, muxlisan fii afaalihi, dafa war a jëfam yi dafa war a sell. Moom xam-xam jëfam dafa war a sell. Ba su defee ñu ne ëpp la kooku baax. Beneen bi, saa iyan masali ahlihi, moom xam dafa war a dox di defar. Moom xam day defar ba du yàq. Zahidan fii duniyaahu, moom xam dafa war a dëddu àdduna. Waaw, dëddu àdduna wax ma ay sol ay sagar de, déedéet, kooku dëddu dafa amul rek. Dëddu àdduna waxul ay sol sagar de, sol ay daal yi bokkul de, kooku dafa amul. Dëddu àdduna mooy koo xamante ne mun na am ay alal milliard milliard, am ay kër, am ay oto, waaye alal boobu bu tax moo waaye du xolam. Kooku mooy ku dëddu. Li mu am si bët bi la yam, waaye yàggu si xol bi. Kooku mun alalam kiiw ko, mbiram kiiw ko, waaye koo xamante ne nag xolam la teg ci alalam, bàyyi bëtam, kooku baaxul, kooku du def lu baax. Kon boroom xam-xam dafa war a xemam si àllaaxira. Dafa war a nekk azima xanaa. Boroom xam dafa war a nekk ku doylu, ku doylu lu ko Yàlla may, waaye bu waru nekk ku foqale. Foqale baaxul ci boroom xam-xam. Kon foqale baaxul. Te alxanaa kanzun la yaf na la doylu magasin bu dul jeex. Te bokk na ci ragal Yàlla mooy dollu tax wallaahi alxanaa bil xalil wal amul bi tanzim wasi daa bi yomi rasil. Moom xam-xam dafa war a nekk maasiyan mal aramil. Moom xam-xam baa doole ñoo war a nekk xaritam. Waaw, borom xam-xam yi su la borom bu oyof seetee nekk na ko nekk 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 ko nekkuma fi, dama génn fekk mu ngi si biir de. Waaw, su déggee benn oto di kii di gaare, mu commencé di xoggale ku ne dafa mbubu bi toog, dafa toogaay toog toogin bi. Su nekk sama zaar yi borom mbubu tilim ah wax leen waa ji nekk su ñëwee nekk ma fi. Te kooku mu war a nekk xaritam. Moom xam-xam ay baadoolo ñoo nekk war a nekk xaritam. Te borom xam-xam yi léegi xamatuñu baadoolo. Ci yonte bi xaritam ñaan la woon ay baadoolo. Fa tabarakallahu. Kon e xam-xam mu noonu le. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.